Kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaalu loo ci gi mbëkkante woon bërki biik ak batop Sangomar bu Marine nationale, lu mu gàtt-gàtt 40 nit faatu nañu ca. Journal La Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi, am na benn waay bu ne woon ca gaal ga, mi ngi wax ci La Tribune na mbir ya demee. Waa ji Ibrahima Fall la tudd, am 42 at, cosaanoo ca Ndar, mi ngi ak ñeenti doom. Nee na 60,000, maanaam 300 000 francs la joxe woon ngir mën a bokk ca ñay dem. Keroog dimanche ay 10 heures ci guddi ca la ñu départ. Ñoo nga départ woon Soumbédioune wutali Espagne. Ibrahima Fall ne gaal gi ñu duggoon, moteurub 40 moo ca ne woon. Bi ñu ko bëggee sensé ak moteurub 60, ci la leen marinub espagnol gis, woo marinub Sénégal wax ko ko. Bi marinub Sénégal bi yegsee, ci la ñu tàmbalee dàqante ak seenu patrouille. Bi ñu demee nag ba xam ne jekku nañu, ci la ñu jël dogal ne dañu taxawal gaal gi. Ba ñuy seet fan la ñu war a taxawal suñu gaal gi, fa la ñu batop marine bu Sénégal fekk mbëkki ñu kanam. Gaal ga xar, yuuxu yi tàmbalee takkarnaase, ku nekk di seet nu mu rawalee boppam. Ibrahima Fall ne 39 nit la ñu jot a sauvé, waaye am na lu ëpp 40 nit yoo xam ne ba léegi kenn gisu leen. Xëy na sax faatu nañu, ndax ñu bari ci ñoom mënuñu ndox, mënuñu fey. Loolee mu wax La Tribune nañu am na it keneen ku newoon ca gaal ga, ku ñu naan Abdoulaye Guèye, am 24, dëkk ca Saint-Louis, moom it dëggal na ko. Gaal gi njëkk ami jafe-jafe ci digg géej gi ndax moteur bu doon tàkk. Ña ca faatu, L'Observateur xëy nañu indil juróom ci ñoom: Omar Sow, 32 at la am, Bekay Diak, 32 at la am, El Hadji Ndiogou Sarr, 30 at, Abdoulaye Anne, 30 at, Asdamka di maçon, moom mi ngi amoon 36 at. Ca Pikine ga ca Ndar gi nga xam ne ñu bari ci ñi faatu ci gaal gi fa la ñu dëkk, L'Observateur nee nañu seeni mbokk dëjël nañ leen bu nuppi, boole ko ak wanaasu seenu naqar, toog di tiisu li waa Ndar di dund. Ndar googe, journal Les Échos xëy na di ñu wax ci xëtamu njëkk ne am na geneen gaal gu fa teer démb. Na mu demee, yéenekaay bi nañu gaalu looco la gu yeboon ay nit, bëggoon a mbëkk ak ñoom wutali îles Canaries ga ca Espagne, waaye yoonoo moo leen réer. Ñu nekk ci géej gi 9 fan di wër ak a wër wagaaj, xamuñu fan la yoon yu féete. Ba ñu demee ba sonn, boole ko xiif, ci la ñu jëlee décision teeral gaal gi ca boori Hydrobase. Ba sandarma yi di yegsi, juróom-ñetti nit la ñu fa fekk. Ña des ñépp dañoo daw dugg mboy gi. Sandarma yi xamle nañu ne teg nañu loxo ñaari moteur yi gaal ak ay bërigo carburant. Vox Populi mel ne ku naan ñu immigration clandestine di mbëkk mi dana naqare régler ci réew mi, ndax ba ci lu jëm rekk ci daan ñu war a teg ci ndoddal convoyeur yi, ñooñi Macky Sall yi sax dégguwuñu ci kawi kàddu. Ndax bu dee Mansour Faye ak ministre de la Jeunesse neen na Fatoumata Tall, jàpp nañu ne dañu ko war a criminaliser. Ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye moom safaan wala gis ne ba ñu ko ca laajee dana déet, déet gu wow koŋ. Tuuma yu wow koŋ la ñu la séenekaay nañu moom lañ jiital parti Pastef di Ousmane Sonko gàll ci ndoddal Macky Sall ci li xew ci réew mi, di gone réew mi jóg jël gaale loo ci mbëkk wutali bitim réew, ne Barcelone wala Barsaq. Sud Quotidien dolli ñu ci ne Ousmane Sonko nee na lu jiin njaaga état bu Sénégal mooy njaag ci li xew. Macky Sall la joxar bi baaraamu tuuma ci ne moo jëfewul li mu diggoon ndawi réew mi, mu di wutaleen am xëy. Ñu ne déet na waaye mu jël ressources yi ci réew mi yëpp jaay ko waa bitim réew. Moo tax gune réew mi dem ba yemale toog ci réew mi ak ku leen rey. Lu rey mbuum dee ca giita ngas gi woon ci diggante ministre enseignement supérieur Cheikh Oumar Anne ak journaliste bi di Pape Alé Niang ak Mody Niang ak Nafi Ngom Keïta. Coow la teere ji woon tribunal. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu wax ne justice àtte na ko ba jox dëgg Cheikh Oumar Anne. Walf Fadjri nañu njiital kudd la woon moo leen yóbbu woon ci yoon, doon leen toppee tuumay sos. Yoon di justice daan na Pape Alé Niang ak Mody Niang 3 weeri kaso yu ànd ak sursis, alamaan leen 10 millions yu ñu war a jox Cheikh Oumar Anne. Source nañu 10 millions yu teg 200 000 la ñu leen alamaan. Le Ceex na dënjum def na leen ko, am na ndam ci seen kaw. La Tribune, L'As, Vox Populi ak Le Quotidien xëy ñoom it xibaar bi ci seen xët yu njëkk. Keneen ko yoon daan, Le Quotidien nee nañu moo di honorable député Moustapha Cissé Lo. Tuuma yi mu yëkkati woon gàll ko ci ndoddal jabari ay miiru ñing, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ci coowal jiwu gerte gi. Mbir moome tribunal àtte na ko démb ba daan Moustapha Cissé Lo 6 weeri kaso yu ànd ak sursis.